ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom benn fan ci weeru décembre ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taam mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadisu bis bi jëleef na ci Kaab ibni Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég, xar kanamam day leer ba mel ni dogitu weer, te xamoon nanu loolu ci moom. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Kaab ibni Malik radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamar wa kunna nacrifu dalika minhu. Rawahu Buxaari wa Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما